Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey ñoo ngi fii ci Xam Sa Cosaan, jël si Eumeu Junior muy waajal le 29 juin ci digganteem ak Sey Jàmbaar. Mu nekk combat boo xamante bi nii yaakaar naa ne pour l'instant Eumeu yaa ngi ci 6 points ba tey. Sa adversaire nag nee na mi ngi toog, Bébé Talla, sa futur sa adversaire woon di xaar appel am.
Ne ko mu gëm Yàlla.
Eumeu, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw ma sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur baax, di leen sant.
Yëkkati kàddu bi.
Booy toog leen, da ngeen noppi.
Di nuyu tamit suñu waa Sala,
Ah.
suñu kos yi fi nekk, ku si mel ni léppi, xam nga, ak Papa, xam nga, ak ñoom jëgu Demba Soq, gaa yëpp, xam nga, waaw, nuyu ñëpp daal.
Ayca, nooy waajal le 29 incha allah.
Waaw, instant mooy loolu, pare nañ de. Waaw, pare nañ, mooy loolu, incha allah, waaw.
Sey Jàmbaar, dégg nga keroog lim la wax ci signature ba.
Sëy waa, dégg naa li wax, xam moom daa yaru quoi, moo tax.
Da ngeen di jóg de.
Da ngeen noppi wala yéen ngeen jóg.
Ayca, waaw.
Noppi leen.
Daa yaru moo tax quoi, du ma ko wax dara.
Ah, d'accord.
Waaw, te jàmbaar la.
Ok.
Waaw, jàmbaar la moo tax quoi, du ma ko wax dara moom.
Ah, Eumeu nag daa mel ni da nga kaa bëgg a magum parce que ay boy ngeen avant ngeen doon bëre waxoo woon lii de. Boy yii yëpp kalaab bi muy commencé bi ma lay jël fii da nga leen a tegal bandi mayoo leen dara.
Waaw,
Dem ba heure bii nga koy géem naan daa yeroog di ko kii.
non, c'est que jàmbaar la moo tax man nu mu ko bëgg, xam nga.
Lii la.
Kalaaf moo si gën a kii tuuti, xam nga.
Poson la nag de.
Waaw, jàmbaar la moo tax ma wax la lool.
Ok.
Ah, moo si ëpp jom, ñaar ñël sax moo la ëpp jom.
Yow daan nga ñi bal jàmbur.
Ñaar ñël di sax ñaar ñël.
Bébé Talla moom nee na nga xaar ko, nee na mësul nangu ne daan nga ko, day bañ chaque jour.
Da nga am gëm Yàlla. 10 combat ma daan ko 10 yëpp, man maa la wax li Bébé Talla.
Moom Bébé Talla.
Barke sëñ Bamba maa ko mën.
Mamor seetaan nga interview duggagul sax.
Zuro la laa doon wax fii.
Waaw.
Da nga mu taxaw. Taxul moo tax combat bi yàgg.
Ok.
Su taxawoon seconde yooyu laa koy daan.
Mamor tamit def na benn interview, nee na da ngaa mbëkk Bébé Talla Mamor.
Waaw. Jàmbaar la woon mais doonatul jàmbaar ndax yàq na lépp.
Fàtte nañu leen.
Waaw. Ndax moom dama ko duma ba mu sonn, duma ko dumay metti soog ko daan.
Kan?
Mamor. Dama ko duma dumay metti.
Ñooñ fàtte nañ leen.
Waaye yow
Ñële ci kanam la ñuy xaar.
Ok.
mooy loolu.
Ok. Léegi lan ngay xaar parce que combat bi xaw ma yaay daan, xaw ma dan lay daan, xaw ma da ngay niil, waaye boo daane mooy jël nga 9 points yi, dem nga final dajeeg poule A ba. Nan nga koy waaje ak lan la la jaral? Pour l'instant yaa ngi ci 6 points.
Commencement la laal doon wax 9.
9 waaw. Loolu da nga daa wax.
Yooyu jóge ma foofu ba tey.
Jógee ko ci li nga waxoon.
Dégg 7 sax soxla ma ko, 9 yi rek.
Ah mais attention, Sey Jàmbaar nee na moom dafa ñëw, yàgg naa wax ne yow ak moom mooy final bi.
Waaw.
Loolu la daaw yàgg a wax.
Moom si moom.
Ok, ci moom.
Si moom mooy sama, si moom mooy finalam.
Mais yow
Non, du sama final la man.
kan mooy sa final?
Ñaar ñee laay xaar.
Poule A bi.
Poule A bi laay xaar man instant mooy loolu de, pare naa
Am ma dëgër nga fit nag.
poule bi de.
Instant yow waxatoo waxi Sey Jàmbaar.
9 yi dama koy indi le 29. Xaar ñaar ñële ne ku génn.
Ah nee na nag Pikine, yéen waa Pikine moom xaw ma kan, waaye xam ngeen parcelle de.
Ah mais tamit dëggul parcelle sax moom.
Kan?
Waaw. C'est dëggul
Waaye ma baal caaxaan waaye nag waaye luy loolu sa papa dëkk parcelle nga dëkk parcelle nga naan.
sama kër maam la dëkk, sama waa kër maam la dëkk.
Sa waa kër maam fan?
Tëngéej.
Ah non, sa waay yaa ngi andi ay kii yaa ngi andi jafe-jafe quoi.
Non, sama kër maam la Tëngéej.
Loo bëgg a wax foofu?
Sama kër maam la, maa ko moom foofu yëpp maa ko téye.
Non, amul ay pion ngay bëgg a teg ci combat bi amul pion, waxal lu leer ëmma.
Teguma xel, teguma ay pion. Yee man du ma dam yee.
Ok.
Sama combat yaa ngi koy gis.
Waaw bu baax.
Waaw. Neexuma fi ñëw naan nii di négocier, non non, du ma dem yee man.
Am njaay joxul job bu ngeen ci demee nag dóora ma dóor.
Te doora ma dóor foofu yëpp dañ fay yegg.
Ah
Waaw, foofu yëpp dañ fay yegg, pare naa fépp.
doo fa yegg ak moom dóoral ma dóor.
Dinañ fa yegg laa la wax.
Ah ok.
Dinañ yegg foofu ba passé foofu. Instant pare naa sax. Barki sëñ Baam su paree ñu bëre ñaari 10 pare naa ko instant nii.
Ah mais bu ngeen bëree ñaari 10 parce que moom nee na sa combat bi passé da ngaa gaaw a sonn de, bi passé mooy loolu de.
Waaw. Moo tax instant ñu liggéey si bu baax boobu.
Ok.
Waaw, liggéey nañ si bu baax, ànd ak suñu coach ku si mel ni Codé. Waaw, ak kii bébé Sey tamit. Waaw, ak Pape. Sama gars yi ñoom Jacob Prince, gars yooyu yëpp. Waaw, ak suñu coach yi tamit waa fii tamit.
Ok.
Waaw, si mel ni moo kosu ak léppi, xam nga ay ñoom jëgu Boy Jolof, Pape Diaw, Demba public fii. Waaw, ma gars yëpp ay zoro ñëpp. Waaw, liggéey nañ si bu baax a baax.
Ok, Eumeu, ci côté mobilisation nan nga fas yéenee waaj? Parce que tamit am ñaari ndam macha Allah di 6 points di jëm ci combat boo xamante ne ci la sa mobilisation gën a war a yokkee, lan nga ciy waaj ak xale yeeg booy yi?
Surtout loolu nag, surtout loolu di woo waa kii Pikine ñëw jàppale ma, ñu woo ma, waaw, ñëw jàppale ma, dooleel ma. Waa Pikine yëpp, bàyyi ma kenn, autorité yi nekk Pikine, autorité ni ko autorité, waaw, yi nekk Pikine yëpp ak waa Kees, Touba Pego, waaw, ñoom Fallou kii Ndiaye Lo Modou, waaw, surtout waa Pikine nag maa ngi leen di woo ñu génn bu baax a baax dooleel ma.
Waaw, si autorité yi, waaw, ñoom ñëpp.
Waaw, doomu Pikine laa, Pikine laa juddoo, Pikine laa yaroo, Pikine laa màggee, sama lépp Pikine la. Yéen boobu bu baax a baax.
Ok, am na solo. Combat bi aussi tamit nan nga ko fas yéene aborder? Mi-temps, gaaw, door mu daanu, 4 appuis, 3 appuis, loo ci na?
Pare naa fépp.
Ba tey yow pare nga fépp, dawoo ci dara.
10 10 sax pare naa ko, yàkkamtiwu ma si dara.
Lu tax yàkkamti woo ci dara?
Neuf yi laa war a jële ba pare.
Doo ko wax bale.
Waaw,
Ah, fële de petit ñaar bébé guy gaa fa nekk.
surtout loolu gaa yooyu laay xar man instant bi day ñaari yoon ku si génn kañ moom ma dagg sa tànk.
Dagg tànk moom doy na waar di sa waay.
Ku si génn ma dagg sa tànk.
Doo ci mooy kenn.
Barki sëñ Bamba. Di masal suñu benn jigéen tam Marème Naar. Waaw, bu ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu mu génn foofu nekk.
Waaw. Amin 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 yaa rabbal alamin.
Waaw, ak sama benn jigéen tam jama. Waaw, ñu nekk foofu ñëpp.
Ok, ama ma bàyyi la nga woote bala maa ñëw ci Ondo ak Ghetto. Aca Ghetto, waaw.
Surtout si li may wax côté mobilisation bi.
Waaw.
Booy bi na ko Pikine jàppale.
Waaw.
Parce que booy bi dafa bokk Pikine te doomu Pikine la. Te gis nañ ne tey jii mi ngi si tournoi bi kalaaf bi si kalaaf la nekk, mais mi ngi góorgóorlu. 9 points la ko Pikine laaj.
Waaw.
Am na 6 mu dese ko yeneen 3. Kon maanaam dafa jot Pikine ñu génn jàppale ko. Parce que booy bi jàmbaar la. Xam nga te mi ngi rayante. Yaa ngi dégg, ñu bëgg nag ginnaaw raay ak Pikine bi yëpp ñu booloo.
Boy.
Xam nga ginnaaw raay, ñu bëgg ginnaaw raay bi yëpp génn ak Pikine. Ñu ñëw jàppale ko parce que booy bi jàmbaar la. Si ay dynamique de victoire yu bëri la toog.
Si si.
Avant si kalaaf si ay victoire, ay combat yu métti la nekk.
Waaw. Ay Boy Diouf, ay teg choc waa gaay yëpp, waaw.
Te ay moyens ay moyens boppam ak ay yenn bonne volonté yi nekk fii ñooy génn di ko jàppale. Kon autorité Pikine yi ñoo war a génn jàppale ko.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, parce que lamb dafa métti.
Oui.
Yaa ngi dégg, booy bi bu ñu ko jàppalee dinañ am champion. Parce que bëgg na ko te mi ngi wane fit, mi ngi wane jom, mi ngi wane jàmbaar.
Roi des arènes laa indi, roi des arènes.
Kon lenn moo ci des pour ñu teg ko loxo. Ñuy tàllal nag ñun waa Pikine bi ak ginnaaw raay bi ñëpp loxo. Ñu génn mobiliser wu jàppale booy bi. Yàlla defal ko ndam.
Macha Allah. Mais yow léegi lu tax nga bàyyi yow?
Non, man moom xam nga maa ngi ci ginnaaw booy yi, xam nga, parce que say rakk bu ñu demee ba tolloog yow, xam nga war nga leen mën a bàyyi, xam nga tam ñëw jàppale leen.
Waaw. Macha Allah.
Moom tamit aussi mu nekk booy bu yaru ak yeneen booy yi fi nekk yëpp.
Macha Allah.
Moo tax ñun xam nga bàyyi nañ, ñu ngi si suñu ay liggéey, mais tamit gis nga saa yu amee lamb dañuy ñëw sumee ko contact jàppante ak moom.
Macha Allah. Macha Allah.
Xam nga liñ ko gën a xam ci lamb, si côté conseil, si côté bëre, si côté leneen ak leneen yëpp ñu partagé ko ak moom.
Macha Allah.
Xam nga ñu ngi koy ñaanal daal, xam nga ndam incha allah.
Ayca Ghetto, noonu la demee. Onde 2, félicitations.
Merci ay Modou Anta. Merci.
Félicitations, yaa am victoire ci kaw Pam Ndoye numéro 2.
Waaw, noonu la demee nag.
Waa léegi nag loo wax?
Waaw, léegi nag gars yi ñëw.
Comme
Instant yi ñu toll, Bou Siteu na ñëw.
si bu Siteu eh
Siteu Faramaren. Bébé Elton.
Waaw,
Na ñëw ñu bëre ñooñ ñu ma limal noonu Mour Anta ku ñëw ma woyadi loola.
Modou Lo saa dëgër nga fit nag de, ay bébé Elton borom
Su ma amul ñooñ ma bàyyi bëre.
maa la wax Ama Dia sax, Ama Dia sax su ñëwee baax
kooku biir bi 15 mètres 15 la
Ama Dia sax baax na.
na.
Ku ñëw baax na instant Bébé Elton lan biir bi.
ah.
Kanaara moom laa gën a soxla sax boo bëggee dégg dégg.
Déet déet, bul fi andi problème.
Laaj ko laaj ko.
Kooku moo gën a neex a daan.
Mbëkkante nañ fu ne daw laaxu la, léegi na ñëw ñu bëre.
Ok, am na solo. Am looy wax waa Pikine ak nga jóge fa woote aussi tamit
Bàyyi géttam di dem géttu jàmm.
Waaw,
ñi la war a jàppale. Ooy toogal.
suñ benn boy natu da ko dal quoi, Ousseynou. Waaw, Ousseynou Mbaye.
Toogal, waaw.
Su ñaanal ya
Na toog ni, waaw waaw.
biri moo daanu si kawam boobu ba léegi mooy loolu. Doxatul, defatul dara. Waaw, di woote ndimbal si loolu tamit, autorité yi nekk Pikine yëpp.
Toogal. Ok.
Waaw, mooy loolu.
Ayca, am na solo. Ana borom liste bi?
Waaw.
Ñan ngay woo ak gars yi fu ñu toll?
Waaw, gars yi de ñu ngi fi, xanaa di woo ay ñoom am Diallo.
Waaw.
Ñoom Lamine Jabaate, Mafia Presse yëpp ñu ngi leen di woo.
Waaw.
Mbaat borom Seras, Babacar Fall ak Rim ji ñoom ñëpp.
Babacar Fall, waaw, Babacar Fall.
Waaw. Ay waxal grand.
Ak Rim ji bu Eumeu Sène.
Baal jàmbur mu woote, bàyyi ko mu woote ba pare nga wax ayca.
Ak Rim ji, Rim ji.
Waaw, ayca, nice, doxalal, waaw.
Grand Bara. Fatoumata Ciss. Maron Dia. Bara. Galas. Diamond Choose. Cheikh Ñing, waaw, Cheikh Ñing tamit sama waaj, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Ak Demba Diaga tamit. Waaw. Ak Mafia. Ajal Kalbi. Waaw. Waa Kandas family, gars yi maa leen di woo si combat bi. Waa Padois ñoom Madike, gars yooyu. Cheikh Omar, Moussa Koné, Lamine Ndong, Paate Balde. Ak kii Pikine Dakar tamit. Di ko woo.
Dakar jàmbaar ji.
Pape kii Pikine Dakar. Maa ngi koy woo soog a door. Ak Viri Afia.
Doomu ginnaaw
Ak Ablaye Kane. Waaw. Di ñaanal Marème Naar mu génn nag.
Incha Allah.
Jafe-jafe yi.
Soo open presse kañ la wala jàppoo open presse?
Non, final bi lañuy open press incha Allah.
Kii moo dëgër fit.
Non.
Final bi ah.
Waaw, final bi lañuy open press.
Kontaan naa ci yow.
Sama groupe Kaaw Maani tamit.
Waaw.
Waaw, sama groupe Kaaw Maam ñoom Bas.
Waaw.
Gars yi xam nga Lamine, Bamba, Pape, gars yëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, bëgg ñëpp daal.
Ayca, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, jërë ngeen jëf. Ayca mbooy mbooli mbooli.